Monsieur le maire Pape Sow bu Bambilor, dégg nga ci. Kon nag jàppale leen ci ñu yëg ci kaw tribune yéenekaay.
Aywa.
Bu ñu waxee ci tribune yéenekaay, insécurité bi ci réew mi, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru. Ku ko dundul it dégg nga ko. Mbedd yi daanaka yu ci bëri boo ci demee amatul ay lampe, lampe yi fay na, kenn xamul lu xew. Insuffisance d'éclairage public.
Ah, éclairage public nan lay doxee? Mairie amuñu xaalis.
Amuñu xaalis.
Boo ko fay ngay coupé say.
Ah, mu coupé. Monsieur le maire Bamba Fall, gis nañ ko moom de moom.
Wala brûlé doo am loo koy Changé.
Léegi solaire moo xew.
Xoolal.
Waaye la agression la.
Agression nii la ñuy def léegi, dañuy sonné de seen groupe la ñu def.
Sonné
ak seen i complice. Ah, ñu ngi nii. Nii la ñuy def. Sàcc yaa ngi nii ak façon bu ne.
Ku jigéen gi lan la ci?
Ah, xam est-ce que bokk ci?
Est-ce que du complice? Mi liggéey.
Parce que moom kay daa dem sabo oto yi, daa dem sabo oto yi.
Waaw. Nee na mënu leen ñu yoreel bor ba pare tamit bëgg ñun coupé ñu. Yéen continuer di liggéey.
Kay balaa timis courant bi ñëwaat na.
Ñëwaat na. Monsieur le maire Bamba loolu la def. Mi ngi nii, une aubaine pour les malfaiteurs. Sàcc yi kat moom bu leen demee da leen di neex. Waaw, di ñaan marché neex na tey. Ñoom day mel ni marché day neex si ñoom. L'éclairage public est indispensable à la sécurité, wax leen ci loolu. Il ne se passe plus une semaine sans qu'un cas de vol avec violence ne soit enregistré. Mooy lu ñu gis nii. Ndaw soosu xam lu mu doon moom ànd seex waa ji.
Déet, moom dafa taxaw ci buntu kër gi kay di xaar ñu ubbil ko. Waa ji taxaw, moom dafa këf téléphone ba daw.
Ah, kon moom dafa taxaw mel ni ku doon ibbu ibbulu.
Ubbiwul de, waa ji daa taxaw mel ni ku ma am ku muy xaar. Xale bu jigéen bi ci boppam.
Léegi ndaw si di dugg, ñu këf ko mu dem. Très bien. Façon bu nekk. Le vol avec usage de véhicule ou de moto et le carjacking qui sont devenus donc monnaie courante donc à Dakar et sa banlieue. Lii la moto la ñuy yor wala ñu koj la jël sa moomeel. Yacine sax def naa mas na si am bés moom it.
Yee.
Sa taliba moom da doon gont si de def naa waa ji ñëw génneel ko jàmm ne ko jox ma sa saak. Moom xam nga xuloowul xeexul, jël saak ba ne ko am doo xaw a sax xataraay.
Déet.
Rek nañ ko la ñaas.
Jàmma ne ko xoolal bi la si neex ma jox la ko.
Nga nekk ban saak nga ci bëgg ne la bëggoo greffage bi ma joxaale la.
Sant sant Yàlla bi nga koy nettali.
Man wallaay ndeysaan.
Affaire ASER, injure publique, discours contraire aux bonnes mœurs, gaa yaa ngay jàppaate rek. Pape Mahawa Diouf jàpp nañu ko. Gaynde Macky mi ngi fi, Lambe ñu daaru Booy Dakar, ñoom ñëpp ña nga kaso ba. Waaye procureur tamit de ak saaga yi yëngal réew mi nii, ah, am na yoo xam ne.
Gaynde Macky moom daa am góor ak
Bu góor am na, bu góor am na, bu jigéen. Gaynde bu jigéen bi jàpp nañ ko, bu góor bi def naa ko.
Gaynde bu góor gee des.
Waaw.
Mbete ku nekk ci simb.
Waaw, simb ci réew.
Simb gaynde, waaw, foo day am gaynde gu góor ak bu jigéen bi.
Fii réew mi toll. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy syndicat des industries alimentaires, fi mu nekk nii nag pacte de stabilité sociale bi bëggatuñ ci dara. Lañ waxtaanoon ba tënk ko, nee nañ France respecté wuñu si dara, ña ngay ñaxtu.
Ah, ñoom xanaa waa CNTS ñoo leen jox leen laa.
Waaye yow ku porté plainte Pa Mamadou Diouf mii ba mu dem kaso. Waa Thierno Alassane Sall léegi noo koy def, moom mi porté dossier bi?
Moom mi indi dossier bi. Xanaa waaw, fu dëgg nag de.
Ah, moom parce que Pa Mamadou nañ yëpp.
Waaw, moom lañ yëpp. Thierno de moom daf indi dossier bi di daw. Jaraka mu dagg billet dem.
Waaw.
Dem ba Espagne.
Waaw.
Te loolu Assemblée nationale la waroon de.
Santander.
Loolu Assemblée nationale la waroon ci ubbi enquête parlementaire. Dem foofu Dem toppatoo ji loolu.
Mu defal ko boppam. Regroupement des boulangers du Sénégal, grève la ñu woote lundi ak mardi bii ñu dëgmal. Lakkum mburu du am de. Jóobee ni bu yeboo ngeen waajal.
Man de Man teel naa xam loolu.
À vos fondé. À vos beñe dugub.
Ba dugub laay mburu dugub kii beñe dugub laay.
À vos beñe ndox.
Dundee léegi man noppaliku.
Moo gën a yomb Mburu mi daal.
Looloo fi am de. Direction générale des impôts nag.
Non, fa mu jëm dinañ toog duñu lakk.
Ah, nañ waxante dëgg.
Mënatuñu.
Direction générale des impôts ñu ngay doog a wax ak nag maanaam indisponibilité bi am ci seen service en ligne yi gannaaw ba mu amee ñu leen rax, dinaa ci dikkaat. Babacar Ba somme le procureur du pôle judiciaire financier mu andi ay leeral ci dossier yu bari yi nga xam ne ku si nekk mu ngi ciy wax. Nee na lii gën koy procureur génneel na nga wax.
Waa léegi histoire um sàccum.
DGID bi.
Kii googu ordinateur yooyu.
Rançon la ñuy laaj. Dinaa ci ñëw.
Déet, wax ma loolu De dama ne ñi nga xam ne ñoo sàccoon ordinateur yi fële ca.
Fu mu mujj?
Trésor.
Waaw.
Yëf yi fan la mujj?
Trésor.
Est-ce que ñëwul ci loolu la départ?
Ndax loolu, ndax foofu la départ mbir yi.
Ah.
Ah, Yàlla baax na. Victime des manifs de 2021 à 2024, la justice ouvre les dossiers. Mi ngi nii, l'heure de vérité après les soient transmis donc du procureur de la République Pape Abdoulaye Touré. Dañu ko woolu ngir moom ñu daal di koy auditionné sa section de recherche bu gendarmerie. Yaa ngi koy wax sànq, dañu ko woolu. Kii nga xam ne moom mooy Pape Alé Niang, Vox Populi nee na dafa tweeté wala X comme ni ñu ko waxee. Léegi X la. Après sax am na ñu doon laaj ndax moom la wala dañ ko pirate, parce que gars yi dañoo gaaw ci dëpp seeni wax.
Ay waxam la wala du ay waxam? Waaw, te moom mii ku yàq ay waxam da nga ko defaraat. Sama mbokkum Tëngéej bii.
Pape dey.
Pape de ku ko xosi.
Bàyyiwul kenn.
Du yem ci xosi la rek. Dina la xosi rëkk la. Sama mbokkum Tëngéej bi nag nee na les exactions commises de 2021 2024 sont abominables, nangu nañ ko. Waaye nag wax fa dëgg neex Yàlla, nous devons protéger ces institutions. Mais bii la gaa ñi def ko en rouge, ne ko nag sa mais bii amu fi place. Gaa ñi di xataraay ci réseaux sociaux yi nan kan mais bi da cee rax wala mais bi moo ci dugal boppam wala lu mu doon.
Mais moom yan institution lay wax? Yi fi nekkoon démb ñu leen doon xalab wala yi fi ne tey? Te bu dee yu tey.
Institution Les hommes passent.
ñoo fi nekk démb de.
Bu dee yu tey, institution yu tey, sama xel de ñaaw na.
Yi fi nekk nii.
Ah kon ça veut dire que ñi fi nekk lan la ñuy wuteek événement yi ba mu ne nañ leen protéger?
Papa la génn leeral.
Bàyyaa léegi. Bàyyaa nee na mais.
C'est très subtil.
Waaw.
La nuance que relève.
Mais moom dina génnaat wax parce que ay waxam moom dina ko jubbanti, moom dana waxaat moom. Waa CNRA nag sonne la fin de la récréation, tolérance zéro la ñu woote. Ñu ne bëggatuñu yenn débordement yeex yenn wax yi di.
Mais lépp reposé wu ci luy dëgg tamit.
Na tegu ci dëgg.
Looloy dëgg.
Mu ngoog.
Fii ngeen fi bind seen communiqué di songu nit ñi ci loo xam ne am na yeneen yu ko jiitu ngeen si ne pat.
Jox nañ si communiqué waa kii. Waroon nañ jox communiqué nag waa Sans Limite tamit.
Waa kan?
Ni ñu joxee communiqué waa kii nu mu tudd TFM. Si kaawu Badara Gadiaga Amadou Ba.
Badara Gadiaga.
Si lan Badara reprendre waxi jàmbur. Waa léegi moom nañ ko jox ñële tamit.
Waa CNRA ñu ngi lay dégg.
Ah waaw, dañ leen koy yóbbante rek, xam nga ñoom suñuy nit lañu te ñun dañoo bëggante ak ñoom.
Wax jooju sax waxu CNRA da caa nekkul.
L'évidence bu kii Badara Gadiaga.
Ah waaw. Yéen ngeen jël ko wax wax ji. Keneen ka nga xam ne moo tontu ngeen ne kooku warul wax loolu.
Man de sama xarit laay laaj waa Corée, ñoom jotaat nañ seen i bureau.
Non, correct, amatuñu bureau.
Non, amuñu bureau.
Correct mi.
Mais président baa ngi fi de.
Sama xarit. Mi ngi existé ba léegi. Waaye bureau ba si amuñu bureau.
Ah non, dañoo amul màkkaan rek, mais buñ la soxlaa ñu woo la.
Ay SDF lañu. SDF lañu. Ah loolu man maa leen di plaider nag.
Dañoo amul màkkaan rek.
Yéen waa Corée moom man maa leen di plaider.
Ñoo ñoom Mooy ñoom Daouda bi.
Samay nit lañu. Waa Corée moom maa leen di plaider.
Non non daaw demee commission carte de presse.
Waaw.
Waaw, ñoo yor carte presse yi. Ñoom ñoo lay jox kii kitis bi.
Ah moom kay lépp Lépp nërmeelu na, carte presse kenn mënatu ko
Kenn mënatu ko jot.
Amatul koppar lañu waxoon ne
Ak foo koy defee, nee nañ jot amuñu xaalis.
Man daal réew mi nag tamit nag tout est mélangé. Bougane nag moom mu ngay fàttaliku di rendre hommage sunu PD, sunu DG ba woon Momy Bousso Seck. Gaa ñi nam mu ko lool ci campagne octobre rose bi nga xam ne daanaka jàngoro ji moo ko yóbbu.
Sàllaa wax ju du loolu. Am na ñoo xam ne buñ demoon commission duñ jàll te faaw ñu ne taxaw fépp naan ay journaliste nañ.
Ah c'est vrai nag. Am na Jàll war a def face to face nii.
Déggoo ma de. Déggoo ma de. Dama ne.
Te fu nekk la ñuy taxaw ne ay taskatu xibaar.
Waaw, loolooy problème.
Fu nekk la ñuy taxaw. Le Quotidien yéen kaay nee na nouveau programme avec le Sénégal, le FMI délibéré aujourd'hui. Approché approché sont déclarés lan admis à bénéficier donc des fonds du FMI.
Waaw non, wax ji du Man xam nga luy sama problème.
Waaw, man nag kan mooy jiitu?
Tintamarre gii ñu ci def. Pourtant ñun dañoo ne woon ñun FMI moom.
Bëgguñu.
Soxla.
Nee na FMI bu la félicité sax dañuy lan?
Dañuy lox.
Da ngay lox.
Waaw.
Waaye tey yaa topp si ginnaaw FMI. Ah FMI de wax fa dëgg xaalisam la yoon nag. Te xaalisam fa dëgg neex na ku ne xaalis neexul. Da nga cee amul rek.
Baye Bass de moom soxla na kii moom.
Ah ni mu Baye Bass tamit
Nañu wax ci santé mi.
Parce que nee na gars yi bare leen seen loxo waay.
Feebar bi.
Feebar bi nee nañ génne na, feebar bi nee nañ génne na Ndar sax.
Contrôlé baax na.
Mi ngi wër léegi.
Nee nañ génne na Ndar sax feebar bi.
Waaw, mi ngi côté Linguère rek xaw ma.
Vallée du Feebar de la vallée du Rift génne na Ndar. Am ci Yàlla musal.
Baax na.
DGID vidé de sa mémoire. Gaa ñi nag dégg naa li ñuy laaj daa bari de. Waaye tamit ñooñu am nañu fit nag te néeg nañu. Ñu dem ci fii ba pare. Enquête baa ngi nii, ñii nga xam ne dañu war a sëgg seeni dossier, ñi nga xam ne ñoom ñoo ci faatu. Nous attendons que cette enquête donne lieu à un véritable travail d'investigation. Lii la Seydi Gassama wax ci yéenekaay bi. FMI également daal dinay dikk ci li ñuy xaar ci moom. Conseil d'administration du FMI planche donc aujourd'hui sur le cas du Sénégal. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. La justice au cœur de la gouvernance, vague d'arrestation de politique et d'activistes. Ñi ngi nii nga xam ne jot nañu leen jàpp, mi ngi nii Gaynde Macky bu jigéen en prison, Gaynde Macky bu góor convoqué. Làmmiñu Dakaaru booy Dakaaru, làmmiñu Daaru booy Dakaaru en prison. Le procès donc vendredi wala mercredi dañu ko jàpp. Bàcc du mës a xëy. Bàcc moom gëmma ne dina xëy moom. Bàcc rek. Le Dakar waa mi ngi ni nee na ñii nga xam ne ñoom ñoo dugg ci DGID laaj ana lu ñuy laaj. Am na yéene kaay fu mi ngi nii.
6 milliards.
6,5 milliards. Waa tamit ñii Rançon bu ñuy laaj à kër yi, xanaa xam ñu ne dañ nekk sixième sous-sol, xaw ma quatrième sous-sol. Ah, xam ñu gaal gi ñu nekk nii dafa troué de partout. Ba ci ñu am yërëm bi fekk néew di ko dompat.
Li ñuy ñaan kay, man li may ñaan mooy bu fekkente ne am nañu accès ci données yi, Yàlla bu données yi tas.
Wala dañoo gis ñu ñu jiite ñii ak seen lex yi génn ak biir yeex yooyu, ñu ne ah, fii kat am na xaalis.
Nga ne ko à kër yi.
À kër yi, waaw, ñu dimbali.
Mame Mbaye.
À kër la ñu dañ ci waxante dëgg.
Lañu kay.
L'État sénégalais donc face à une bombe sanitaire. Li nga doon wax nii.
Ah bon, ah kon correct, seen bureau yi ma nga foofu ba léegi.
Ah, mi ngi fa ba defee dañ ñëw na nekk.
Kii nee na ma.
Non, personnel la ñu mënul fay.
Le bureau du se trouve à la maison de la presse.
Mais daf ne bureau yi am kii watuñ fa.
au premier étage.
Foofu la nekkoon. Foofu la nekkoon.
Fernandez nee na premier.
Mi ngi fa ba léegi.
Si, bureau yaa nga fa, mais amuñu personnel parce que Ñoom bi ñuy tëj bureau yi, toog nañu 14 mois yoo xam ne fayuñu seen personnel.
Ah, mais dañ waxoon ne tamit mënatuñu fay location bi tamit. Ah waaw.
Parce que xaalis amul.
Waaw, loolu tam nañ ko.
Mënoo xëyloo nit ki te doo ko fay.
Donc dañu libéré woon personnel bi, bàyyi ko bureau yi. Ah, mën nañ bàyyi personnel bi tamit toog tamit nag tamit def
Bureau
Yàlla.
serrer la ceinture comme ñëpp. Booy fay bureau kay te dem nga ba mën a toog.
8 heures jot na.
Nañ kii rek, nañ toog a doo rek.
Waaye enquête yii nii, session de recherche tàmbali wu fi woon enquête yi.
Dafa am ñu mu woo woon.
Événement yi. Ah,
Tàmbali woon. Wala il faut ñu lijjanti ko.
Ah. Session de recherche kii wul woon, tàmbaliwul woon di lëñ bat li ni mel.
Après ngeen wax. Mame Mbaye.
Loolu après il faut ñu xoolaat.
Voilà, après ngeen wax.
Nee nañ embouteillage bu metti moo am à hauteur bu forêt bu Kër Massar. Bokar li, waaw, loolu nag suñu trafic boys yi nañ ci dugg après, dinañ ci wax, il faut ñu gëstu loolu. La.